C'est que Penda, yooyu tamit bu ñu koy fàtte quoi. Xam Sénégal dafa amnésique. Ousmane Sonko moo na ñëwoon moom Mbaye Warax ne moom amul fonds politique. Bu leen fàtte, Madiambal Diagne moo ne Ousmane Sonko am na fonds politique. Comme dafa ignoré Madiambal Diagne, bëgg a gëmloo nit ñi que Madiambal Diagne mooy loolu. Ñuy dox, après juge dem moo ñëw ne Ousmane Sonko am na fonds politique, je le défie. Ne première déclaration patrimoine bi mu def, bi mu ko defee, am na ay biens yoo xam ne boole ko si, daf ko nëbb. Juge dem moo bind ay affaire, yóbbu ay CEDEAO, yóbbu fu nekk pour ne Ousmane Sonko lii fonds politique bi, mu ne argent contribuable, ñun ñëpp ko bokk, na leer. Bi mu demee ba xam ne affaire yi amatul kii, ci la taxaw ne am naa fonds politique.
Waaw, mais moom nee na moom, c'est-à-dire du xaalis bu nga xamante ni moom en personne da ko daan, da ko du ma ko doon gérer wala moo ko doon utiliser, donte ni sax xëy na amoon na sañ-sañ bi. Loolu tamit ba tey doyu leen ci xaalis bi, te pourtant ba tey ñaa ngi laajte pour mu leeral 1 milliard 700 yi fan la ko dugal.
Penda, lan moo réglé problème mu détenu politique yi ak ban fonds? Xaalis boobu fan la jógee? 500 000 yi ñu doon joxe noonu. Na nit ñi réfléchir quoi. Xaalis boobu fan la jógee? 5 milliards yooyu noonu.
Fan la jógee?
Lan moo taxoon? Non, damay balee rek, dama fi nekk di détailler si yooyu. Lan moo taxoon étudiant bi
Da nga cee xam luñ ci xam.
Non, dama bëgg, damay non dama bëgg Sénégalais yi réfléchir quoi. Li fi xew ci gouvernance su Sonko ak génn yi mu doon génn def ay sorties xerewle di jaay wow bët. Dama ni lan moo tax étudiant bi dee?
Bourse.
Bourse yi ñaata la?
Bëriwul de, 40 000.
40 000 francs la par jour, par mois, 40 000 francs. Lan la si wax moom après bi mu génnee, avant xeex bi di am noonu, bi mu dajalee waa Pastef bi?
Kenn du leen chantage.
Kenn du leen chantage, kenn du leen teg pression. Man maa wax après mu ne kenn du leen teg pression parce que état yi, gouvernement yi dañ fiy nekk, après ñoom di jël ay charges yoo xam attanuñ ko, après di dem di leb xaalis yu bari ci kaw Sénégal. Loolu moo yóbbee Sénégal problème yi nekk. Fekk boobu moom yeeg lu mu defaree ay primature pour étudiants yi, l'avenir de ce pays là. Penda, lan moo indi 1% yi nekk ci lépp bépp pièce, bépp kii boo jënd si TVA yi, sans compter 18% yi? Boo jëndee carburant 5000, ñu jaay la 4950.
Carburant bi sax yokkaat na fan.
Moom laa non dañ balaa.
Arrêté nañ ko le 15 août passé.
C'est-à-dire dama la bëgg expliquer ne la en réalité dañ ko sequl ak nit, sequñu ko ak nit. Taxul Jomaay génn si de, mais Jomaay li mu ko tanee mooy au moins Jomaay moom am na gàccee taxaw di wax lu dul dëgg. Mais Sonko moom day nekk ci lu dul dëgg ba pare di ko défendre comme ay nitam rek. Ba pare ñu bëgg napp nit ñi, après dem ba si biir bi ut ay prox ndol. Penn la ma doon Sonko mi def interview woowu la yow, lu tax woowul Pape Ngagne Ndiaye?
Suñu su woon Pape Ngagne mu neex.
Lu tax woowul Pape Ngagne Ndiaye? Lan la na woo Pape Ngagne Ndiaye, na dem 2S mu jël fa beneen journaliste, je sais pas, Babacar xam beneen gars bi nekk 2S foofu, na dem jëli, na la jël. Yow yéen ay journaliste ngeen yu mag yoo xam ci dëkk bi, ñii ñi xam nañ leen, te ku ne xam na ni yow du Sonko yaa jàkkaarloog moom di am question boo koy laaj di ko wiiri ko. Xam nga su brandiree décret 2010 am yooyu, kii yooyu noonu, nga ne ko lii 2012 lañ ci bind.
Dama koy ni ma xool.
Maa la ko wax.
Àll ma copie bi.
Waa léegi man su ma def émission.
Moo tax de moo tax woowu ma.
Keroog bu may def émission ak yow, indi le programme criminalisation de l'homosexualité. Indi la sama loi bi, ma proposition de loi bi. Dama la ko jox, nga jox ko tuuti. Tuuti scanné ko, dugal ko ci technique bi. Teg ko ci affiche bi. Su may wax muy nit di lire facilement. Loolu Sonko lu ko teree joxe lii?
Moo ma jaaxal.
Da koy téye naan xoolal mu ngi noonu la defoon ci rapport Mame Mbaye Niang yi. Léegi nag façon, c'est-à-dire style boobu, xam nga man pour man dafa am benn borom xam-xam bu mag bu ne manque d'intelligence mënul weesu nga foog ne chaque jour ah même stratégie nga bëgg ko def chaque jour, même stratégie pour naxaate. Mbër bu mën, mbër bu bëgg di daan chaque jour doo am benn clé. Sonko benn clé la am, naxaate la. Te léegi nax yi leer na, naxaate yi mënul continuer. Sénégalais yi xam nañ ko léegi. Maintenant léegi moom leer na, feeñ na, ñëpp xam nañ moom du waxatu dëgg. Loolu leer na, feeñ na, leer na nañ. Yor naa ay vidéo yoo xam Sonko da siy wax carrément naan fonds politique yi dañ ko war a jël def ko ci mbënd mi.
Waaw, ba ni woon sax Assemblée nationale, ñoom Moustapha, ñoom ñëpp dañ jël seen fonds ñu def ko ci mbënd bi.
Guy Marius Sagna nag, Guy Marius Sagna bu mën na amoon Moussa Nam Touba nii danaan posté Facebook naan li ñuy yàq ci xaalis ci Assemblée nationale, ci santé beeg, ci salaire yeeg oto yi, bu ñu ko defoon ci mbënd Touba bi, Touba mbënd Touba bi jeex. Guy Marius Sagna loolu doon def.
Léegi lu mu wax?
Léegi lu muy wax lar Guy Marius Sagna moom xeetu ñàkk jomam sax man dama ko gëj a gis. Man dafa yàgg, moom dafa ñàkk jom. Moom musuma gis ni, c'est-à-dire moom man dama toog naan mais Guy Marius, est-ce que sax du ñu xëy mu jékki-jékki jël benn mbaam xuux, xam nga, rendi ko, ñu wax mu ne du ko tuubal def ko xar. Ñeme na ko de, parce que man Guy Marius Sagna li mu ni mu soppalikoo, ni mu soppee ko, man daf ma yéem quoi. Man daf ma yéem sérieusement benn.
D'accord, maa ngi ñëw léegi ci wàllu déclaration de patrimoine, mais fi ñu taxaw ba tey ak déclaration bi bu Ousmane Sonko, déballage bi def plutôt ak réplique bi ci Aminata Touré def tout à l'heure. Moom tamit ci sortem bi, xam nga, def ci joxañ baaraam tu Aminata Touré ci ay rapport yu nga xamante ni jot nañ ko ay ci ay fonds yi nga xamante ni ba muy nekk CS da ko doon recevoir. Aminata Touré defoon na sortie ni yooyu de fonds mosu ko recevoir. Tey tamit defoon na sortie daal di dëggal lu nu mel, waaye tamit jàpp na ni sax lu nu mel bu dee dëgg la, am na ay rapport yu am, nee na na ko Sonko jël dem jébbal ko yoon, yoon daal di koy woo def ci liggéeyam. Moom pare na pour loolu. Waaye tamit xam la ne tamit ni ñoom ñaar seen diggante nekkoon na ay jamono, jamono bi Sonko di nekk ci kaso bi ak yu ni mel, soxla woon na ko ca yooyu la jamono, ndax comme moom mi ngi woon ci biti, moom moo ko amaloon njëriñ. Waaye njort na ni lépp ngi tàmbalee ci report yu élection yi nga xamante ni xëj na Sonko dafa jàpp ni moom Aminata Touré bokk na si ñu tax boobu les report mujjul en tout. Jàpp na ne lu ni mel en tout cas moom moo fragiliser peut-être seen diggante ci nu mu ko waxee ci tënk. Waaye daal ci accusation yi Sonko teg gàll ci ndoddam, loolu teggi na ko ba mu set wecc. Te it mu ngi nee na mu ngi xaar yoon def ci liggéeyam bu dee Sonko am na firnde yi.
Man de leen rek laa siy wax mooy fii, xam nga, am na yoon quoi, am na justice. Xam nga. Léegi bu fekkee ni dafa am, en tout cas képp ku fi lubal àllu réew mi, yàgg yàgg di nga fi. Léegi man sama problème ci Sonko ak Aminata Touré, xam nga lan la? Man damaa génn kaso, gis Aminata Touré ak Ousmane Sonko ànd bokk nekk coalition Diomaye. Ousmane Sonko ci boppam moo proposé comme Aminata Touré, en tout cas ñoom seen biir ñoo proposé Aminata Touré mu nekk directrice su campagne Diomaye président. Après ñu ànd def campagne, ñoom ñëpp di ànd di toog ci présidium bi, di déggoo, di gisee, di waxtaan, di ree. Man moment boobu Aminata Touré sàcc la war a du sàcc?
Ba Sonko sax ni woon nañ protéger Aminata Touré.
Moom laay wax ni.
Ndax Macky koy fexe.
Waaw, loolu ma jaaxal man, loolu moo ma jaaxal man. Léegi man dama comprendre tout lan moo xew quoi. Ba léegi Aminata Touré boobu nga xam ne Sonko dafa taxoon ne nañ ko protéger, Aminata Touré bi nga xam ne Sonko ñoom ñoo ko tànnoon def ko directrice campagne Diomaye président, ñu ànd ñoom ñëpp di ànd di campagne. Aminata Touré boobu lan moo xew ci diggante bi? Dañ ko peinture wala qu'est-ce kan moo changé ci diggante bi quoi?
Ah, Aminata Touré moom nee na li mu jàpp ni moo waral coow li mooy Sonko dafa jàpp ni moom Aminata moo waral report yi, maanaam li mu bëggoon ci report yi dëgg te amu ko, moom neen dafa jàpp ni.
Non, report yi moom am na si ñoo xam léegi boo doon laajoon waa Pastef dañ naan Sonko moom report yi la doon bañ, te fekk Sonko moom ci loolu la doon dox. Xam nga loolu dafa doy waar.
Aminata tamit nee na ci déclaration de patrimoine yi am na ñoo xamante ni lañ déclaré dëppoowul ak seen i avoir, dañ leen sax woon ñu leen kaay leen mottale si, te nee na moom amul benn prête-nom comme kan lay wax.
Ah, dina waar.
Aminata wax na tey de.
En tout cas daal, xam nga déclaration de patrimoine, xam nga est-ce que xam nga ni même muus yi naan ñeew ñeew, xam nañu Sonko am na tool si biir xotaan.
Te nee na wàllu report bi su si wax ci jotee tamit mu ngi leen di déglu, bu ci wax jotee leeral dina génnaat.
Laaj ko ndax amul tool si biir xotaan. Gisoo ko benn toolu mango bu noonu tingo monte ñooñu may ñu tudd.
Non, Karim Tassi.
Dañuy waxtaan rek. Toolam boobu ñëpp xam nañu si xotaan, ñëpp xam nañu am na fa tool. Dégg nga ko ci déclaration bi mu tudd ko. En réalité dafa yomb. Moom taxaw na wax te moom ñun loolu duñ ko mën a, parce que moom moo taxaw mu wax c'est làmmiñu boppam, mu ne moom bi ko gars yi toppee si affaire Mame Mbaye Niang yi ci kii boobu, moom moo jël turu këram def ko ci turu doomam yi. Loolu lan la loolu? Donc kon kooku nañ la koy weddi leen am na yeneen biens yu mu jël def ko ci turu ñeneen. Te penn kii li ñu ko jox ci alalu réew mi kenn xamul nu mu toll. Maa lay wax lu garaaw, dama la ñun ñi nga xam yoruñ dara sax dañoo def ay live di jël alal bi di ko jox diaspora bi li ñu dajale ci xaalis. Waaw, doo ko laaj ana eurobond ba kii diaspora bond ba fu mu mujj ak ñi dugaloon seen xaalis? Du ngeen ko laaj ni voyage bu rëy bi mu fi defoon Italie noonu,